أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki julli di ñu bokkal Yàlla, nga xam ni kenn mënu cee génn moroomam, ndax kenn da ca boolewul moroomam. Ginnaaw bu ñu santaate Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyu lislaam, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Di ñaan koor gi nga xamante ni am nañ ci fukk yi nga xamante ni moom la Yàlla wax ni fukk yi njëkk yi mooy yërmande, Yàlla nañu Yàlla dajaleeg yërmande sunu borom. Waaw, yeneen fukk yi Yàlla wax ci dañu la jéggal, Yàlla nañu Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar. Yeneen fukk yi mu jeexee nag mooy ñu gore la ca safara, Yàlla nañ ko Yàlla defal mbokki jullit yi. Waaw, seen technicien seen Média TV ñu ci ànd ak Serigne Mar Souleymane Sène Ibrahima Sy. Kon nag fa tabarakallahu, di ñaanal Yàlla seen Média TV, Yàlla na ko Yàlla gën a yëkkati ba ci kaw, fu ñuy dégg rajo yi mag yi Yàlla nañ ko fa dégg ci barke alxuraan, barke weeru koor bi. Kii def émission bi nag, kii def waxtaan bi mooy seen xarit, seen soppe Oustaz Maodo. Tey moo bëgg a ñëw daa di laayante yéen ak biir, ndax fàttali rek, ndax Yàlla moo ni fa zakir fa inna zikra tanfaul muminun, fàttali dina jariñ jullit. Waaw, Yàlla nee na fàttali dana jariñ jullit. Kon nag di fàttalante sunu biir dana am solo, ndax lu ñuy jariñ la. Ñaareelu point bi Yàlla waxaat ci alquran ni fashalu ahla zikra in kuntum la taalamun. Soo xamul dal na nga dem ci ña xam ñu xamal la pour nga xam nooy jaamoo Yàlla. Moo tax nag tey ñu bëgg indi wàllu sangu set, bëgg ci waxtaane pour ñi nga xamante ni xamuñu ko, pour ñu xam ni ñu koy defee. Ndax koo xamante ni wóor na li sa dund da nga jaamu Yàlla, kon faaw nga xam nu ñuy sangoo set. Ki war a sangu set nag du xale bu ndaw. Ki war a sangu set muy góor muy jigéen, du xale du ndaw. Da ngay dem ba majeur, da ngay dem ba nekk mukallaf. Waaw, da ngay dem ba nekk mukallaf. Bu dee góor nga tëdd gént am lu génn ci yow mooy maniw. Yàlla di wax naan yaxruju min bayni sulbi wa taraibi, ndox ma nag fa mu jóge ma sori. Bu loolu génne ci yow xamal ni nag léegi loo defeti ci lu neexul Yàlla daañu ko bind, am nga bàkkaar. Kon fexeel ba def lu neex Yàlla. Kon kooku war naa xam nu ñuy sangoo set. Ñaareel bi, jigéen bi nga xamante ni dafa tëdd gis mbaax, moom it na xam ni léegi nekkatul xale boo xamante ni am na 7 ans. Waaw, na xam ni léegi nag lu mu def te lu neexul Yàlla, Yàlla dina ko bindal bàkkaar. Tey nag moom moo tax ñu bëgg a indi wàllu sangu set, bëgg ci waxtaane, ndax Yàlla nee na wa in kuntum junuban fattaharu. Waaw, wa in kuntum junuban fattaharu, na ngeen lablu boo leen amee sobe. Waaw, ku am sobe nag du ñëw rek taxaw naan allahu akbar assalaamu aleykum. Yàlla nee na boo ko defee xamul li xew, te Yàlla kenn du ko fowee. Waaw, Yàlla du ay caaxaan. Yàlla moo bind ñëpp pour doomu aadama yi jaamu ko. Léegi nag comme que loolu day daal di nekk, fexeel ba bu loolu dalee sa kaw, boo xëyee nag na nga xam nooy sangoo set. Sangu set nag mag ñi wax nañ ci. Waaw, nee nañu bu fekkee ni daal da nga am janaaba, boo xëyee daal na nga dem ca toilette ba. Waaw, na nga wut ay satala yoo xamante ni amul sobe, yu am kubéer, wala bu loolu amul tamit nga wut siwo boo xamante ni siwo bu set la. Ndeysaan, booy ñëwee nag nga raxas sa loxo ñetti yoon ba mu leer ne la loxo bi daal amatul sobe. Waaw, boo amee pot, nee nañu nga raxas sa jumbax yéene, ba nga commencé raxas ci jumbax bi ci nga yéene. Waaw, nga yéene nag raxas jumbax bi mu wàcc. Waaw, wàcc ba ci oom yi, wala nga wàcc ko ba ci tànk yi, loo ci def baax na.
Seetal loolu. Bu ko defee nag, bu fekkee fi nga taxawoon ci duus boo xamante ni kenn karawu ko, da ngay déplacé wu. Foofu la amee wuute tuuti rek ci duus yi. Bu fekkee duus bu ñu karo la, boo taxawoo, boo xobbee ko ba pare, sobe si dina dem. Waaye bu fekkee nag da ngaa taxaw ci duus boo xamante ni kenn karawu ko, ci suuf la, boo xobbee ko dañ ngay déplacé wu taxaw feneen. Léegi nag boo xobbee ko ba pare, nga jàpp benn benn. Waaw, nga jàpp benn benn. Boo ñëwee nag ba ci bopp bi nga def ko ñetti yoon. Waaw, boo ñëwee ba ci bopp bi nga def ko ñetti yoon. Waaw, ndax dañuy bëgg poor yi dañoo ubbeeku, ndax poor yi nag li koy tëjaat mooy nga defaat ko ñett. Léegi nag bu ko defee nga xar sa partie droite, nga jël côté bi. Waaw, boo jëlee côté bi nag di sotti ndox mi, di bomb, di wàcc di ñëw. Waaw, ngay bomb, ngay bomb, di wàcc di ñëw, ngay bomb lépp, bomb nii, bomb fii yëpp, nga bomb ko ba mu àgg. Nga jëlaat partie gauche bi tamit kazalika noonu, nga bomb ba ci kaw, nga wàcc, nga raxas lii lépp, wàcc ba ci suuf, nga raxas sa baat yépp, nga raxas dënn bi yépp, lii lépp mu wàcc. Bu ko defee fa tabaarakallaahu, bu jotee sa ginnaaw, nee nañu boo jotul sa ginnaaw, nga wut benn torchon boo xamante ni amul sobe, nga def ko ci biir ndox mi, ndax sa yaram bi ci ginnaaw yépp dafa war a tooy. Lii daal mooy sangu set, mbokk yi. Kon ñu bàyyi ko xel, xam ni kat sangu set a ngoog. Léegi nag boo fa jógee, nee nañu duus bi nga nekkoon sangu set, duus boobu nga jàppee, su la neexee boo génnee, dañuy bëgg nga yeesalaat sa njàpp rek, waaye boo jullee am nga julli.
Boo jógee ci sangu set directement dem julli, am nga julli.
Waaw, boo jógee ci sangu set, Souleymane, boo jullee am nga julli, waaye dañuy bëgg rek nga yeesalaat jàppaat bi. Waaw, mais boo génnee rek, bu fekkee sa loxo laalul sa awra ci kanam, boo jullee am nga julli. Waaw, boo jullee am nga julli, waaye dañuy bëgg rek boo génnee nga yeesal.
Loxo bi fu ko mënti laal?
Loxo bi lii, waaw, loxo bi li ci ginnaaw moom garaawul, lii bu ko laalee amul problème, mais tenq yi ci biir bu laalee awra bi sa jàpp yàqu na. Waaye nag bu doon jigéen la, njàppam du yàqu. Waaw, nee nañu jigéen bu jëlee loxoom teg ci kanamam, njàppam yàquwul. Waaw, sangam yàquwul. Waaye nag bu jëloon loxoom bu ko lunkalee ci biir, ci la jàppam di yàqu, day dem jàppiwaat. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, di ko waxtaane, ndax diine moom amul kersa. Diine dafay bëgg lu leer, laa xayaa fi diini, diine amul kersa. Waaw, nit nag buy jàngale, na nga jàngale jàngale boo xamante ni lu leer la, képp ku ko dégg ku ne dana ci mën a jariñu. Ndax boo demee bay wax, waxal li nga xamante ni mooy jariñ doomu aadama yi. Soo demee bay leeral, leeral li nga xamante ni moom mooy jariñ doomu aadama yi. Ndax wax kenn du ko cof, wax kenn du ko yërëm, da ngay wax lu leer, lu nit ñi mën a xam. Boo fa jógee nag, nga dem jaamu ji Yàlla. Waaw, boo sangoo janaaba ba pare, nga jaamu ji Yàlla. Waaw, ndax démb rek ci guddi am na ku ma woo téléphone, laaj ma lu mel noonu, ni ma: "Oustaz." Man ko: "Waaw." Mun ma: "Ndax boo xëddee ba pare ba tëddaat ba 7 heures jot, ngay yeew rek gént man niw génn ci yow, ndax sa koor day yàqu?" Man ko: "Déedéet, ndax du sa sabab, du yow yaa ko génne, yow sëyoo te fowoo ci sa awra, dangaa tëdd mu war a génn génn, loolu yàqul sa koor. Da ngay yeew rek sangu janaaba ñëw. Boo julliwul woon, bu fekkee da ngaa julli woon ca jàkka ja tëddaat, doo julliwaat. Waaye bu fekkee ni da ngaa tëdd ba 7 heures te julliwoo woon, nga yeewu mu génn ci yow, da ngay dem sangu janaaba, jàpp, ñëw julli, waaye sa koor yàquwul, da ngay continuer." Kon nit kenn du ko xeebal laajam. Waaw, lu waay xamul rek su ko laajee, nañu xam ni tolluwaayam la pour ñu mën ko ko leeral. Waaw, ndax diine moom loolu la fi, loolu la ko tax a jóg. Waaw, diine looloo ko tax a jóg.
Léegi nit ku am sobe, maanaam di dem ak ñeneen, sanguwul set, di dox ak moom en tant que jullit, lan la mën a fànk ci moom?
Lim mën a fànk ci moom bari na, ndax sobe day tëj wërsëg, Souleymane. Sobe day tëj wërsëg.
Day tax sa fan du gudd. Day tax bunt boo tëj, bunt boo fëgg mu tëj. Lu mu la mën a yàqal bari na ci wàllu jaamu Yàlla, ndax nit da nga war a laab. Waaw, Yàlla ko wax, wa in kuntum junuban fa taharu, bu ngeen amee sobe na ngeen laablu, na ngeen laablu. Te sobe ñaareel bi kenn waru ko am di dugg ci biir ay nit. Waaw, moo tax dañ naan ki yor soxnaam bu fekkee mën na ko, bu sëyeeg soxnaam ba pare, balaa noddkat bi naan as-salaatu xayru minan nawmi, mu jóg sangu, yor njàpp, toog ci sijaadaam di ñaan Yàlla, Yàlla dana ko bindal tuyaaba ba keroog ñu julli fajar.
Boo doon sekk ak sa soxna, sol ay yére. Yooyu taxul sobe, après yére yooyu nag?
Waaw, boo sëyeeg sa soxna te yére bi amul sobe, Souleymane, yaa ngi laaj question ba am solo, kooku mën nga cee julli. Waaw, beneen bi, même bu yére bi amee sobe, nga xam fu sobe si dal, dañ ne la kooku da ngay jàpp fi mu dal rek, nga dem def ci ndox, nga dind ko, moom la la Laxdari jàngal. Waaw, iza taxayyana, ndem ràññee nga an najaasatu sobe sa, xusila, na nga raxas maxalluha, place ba. Waaw, nee na nag wa in tabasat, bu lëntee, xusila sawbu kulluhu. Waaw, loolu li nga laaj mu ngi ci Laxdari. Nee na bu fekkee xam nga sobe si fi mu dal, jarul ngay simi yére bi wala tubéy bi, demal nga def ci ndox, nga weñ ko, mu jeex, sobe si wàcc la, boo jullee am nga julli. Waaye nag bu la lëntee, lu wóor na ni yére bi nga sol am na sobe wala tubéy bi te xamoo fan la dal, nee na xusila sawbu kulluhu, bu dee yére bi na nga ko fóot, bu dee tubéy na nga ko fóot. Kon diine dafa présentable ba pare.
Fóot bi da ngay ñëw rek dugal ko ci ndoxu saabu.
Waaw, da ngay ñëw nga fóot ko, nga xayu ko. Da ngay xayu ba pare. Da ngay xayu ba pare doo koo fóot. Waaw, ndax yére yuy julli faaw ñu xayu ko ba pare, ba sobe si dañu doo koo fóot. Waaw, waaw, kon nga xam ni moom ndeysaan, li tubaab naan la civilisation augmente la valeur de l'homme. Waaw, mooy loolu. Waaw, l'islam tamit wax ni an nazafatu min al iman. Waaw, set mi ngi bokk ci gëm Yàlla. Waaw, set mi ngi bokk ci gëm Yàlla. Waaw, kon cette civilisation dafa am solo. Waaw, dafa am solo ndax lu Yàlla bëgg la ci doomu aadama. Waaw, ndax Yàlla moo ko sant doomu aadama. Waaw, pour nit da nga war a xool sa comportement bu baax. Waaw, nit da nga war a xam fi ngay teg sa tànk pour wàllu jaamu Yàlla. Taabudallaha ka anna taraahu, Yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, na nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, ndeysaan. Fa in lam takun taraahu, bu loolu mënta nekk, fa innahu yaraaka. Jàppal ni foo nekk Souleymane di julli, yow sëñ Maar ngay julli wala sëñ Daam ngay julli wala Ablaay, jàppal ni foo leen nekk Yàllaa ngi leen di gis. Waaw, jàpp leen foo leen nekk di julli, Yàlla mu ngi leen di gis. Waaw, ndax wa nahnu aqrabu min hablil warid, ndax moo leen gën a jege seen buumu xol. Kon nga xam te ni kon Yàlla Souleymane kenn mënu ko daw. Waaw, Yàlla kenn mënu ko rëcc. Yow mi am sobe di dugg ci biir nit ñi, nit ñi xamuñu la, waaye Yàlla gis na la ci biir nit ñi. Waaye nag yaa ngi lor sa bopp. Waaw, yaa ngi lor sa bopp, yaa ngi indi sa bopp loraange. Kon daal nanu ko bàyyi xel. Loolu lañ fi indi woon tey jii di waxtaan ak yéen ci wàllu sangu set. Moom la ñu indi woon tey, bind bi moo nekkoon noonu. Ñu ngi nag jaajëfal ki nga xamante ni mooy ki ànd ak ñun, technicien bi ànd ak ñun, di sëñ Mar Souleymane Sène, Ibrahima Sy ak ñi nga xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi topp Sen Média TV, di abonné Sen Média TV. Ñoom it vraiment wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sant di leen gërëm, ndax wax neex na lool, waaye dafa bëgg nit tamit dafa bëgg ki koy déglu, Yàlla xam na ko. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñi ngi bàyyi Sen Média TV xel, di ko topp ci programme yi, ñoom it yal na Yàlla taxawu leen ci barke Seyduna Muhammad. Vraiment kontaan nañu baax. Ki doon def émission bi di seen taalibe, seen xarit, seen soppe, Oustaz Maodo Fall. Foofu la ñuy yamani di wax ni wa ma zalika alallahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.